Ak njabootam bi mu àndal di Serigne Cheikh Bara Lahat, moom it ñu koy dalal, moom it féetewoo ñu ban xam ko te Serigne Cheikh Sidi Mokhtar féetewoo ñu ko, moom it ñu koy dalal ci këram, ci bérébam, di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Di dalal itam monsieur le maire Abdou Lahad Ka, moom it nekk le maire de la ville sainte de Touba.
Cheikh Sarr ak Serigne Fallou Sarr, ñoom ñooy ak njabootam nekk fii ci biir baas bi. Te soxna Khady, wax yàlla, ñun commerçant yi marché bi, wax yàlla, mooy sunu Serigne Fallou, mooy sunu ndey, mooy sunu baay. Lépp lu ñu soxla ci biir këram lañ koy def, te moo ci jiitu ci biir liggéey boobu. Kon ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal, li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal, mu defee ko nu mu ko bëgg te ñu ànd ko moom. Di jaajëfal soxna maam Mati Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, moom itam ñu ngi dëkk ak ñun fii ci marché bi, te lépp lu ñu def moom itam ñu ànd ko moom. Ba mu ko déggee, def na ay teraanga yu yaatoo yaatu, indi ko fii ci ñun, ànd ko kon. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal.
Kii topp nañ ko état 5 ans, am ñoo xam ni dund nañ ba dee di ko topp état te xamuñu ko. Kon lu matul 45 jours bu audience amee, le président de la république nangul ñu ko, wax dëgg yàlla daan ko sant, daan ko gërëm.
Ak fonk lu jógee Touba.
Waaye sant gi ñu koy sant di ko gërëm it, dañ koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu Sëñ Bassirou mi fi nekk.
Waaw kañ.
Feccum liir dañ ni bu neexee nday jaay jàpp ca wagg ya, te moom moo jàpp ci suñuy wagg, moo jàpp ci suñuy tànk, moo jàpp ci suñu lépp. Bu ko neexal ni aw xeer du fi tege, waaye da caa ñaan. Ah, kon nag.
Serigne Fallou.
Soxna Khady Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Fadil.
Maami Serigne Fallou Sarr.
Ndax xam nañ ni dëkkandoo ak commerçant dafa xaw a jafe, ndax ñun dañoo bari ay bang-bang ak i taqal. Di ci sant Serigne Baye Ndam Fall, soxna Mamati Mbacke, Serigne Bara Bousso. Sunu wata yi ci ñoom lañ koy gaare, sunu buus yi ñoom lañ koy sànni, te muñ nañ ko. Kon ñoo ngi leen di ñaanal saa borom sàmm leen, aar leen, yokk leen liñ bëgg ci ngërëmul Serigne Touba, ñu amee ko seen njort. Mënuñoo ñëw kenn ku ne di leen sant, waaye ak ci turu xale yi di leen wax ne nañ gën a booloo, gën a jàppoo. Lanu Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, nee nañu yéen ay pilote ngeen, te jàpp naa ne nag pilote mooy nekk ca kanam, risque yëpp pilote moo koy jël. Kon nan def noonu te jàppoo te booloo. Kon luñ gisut lu amutit daa ñëwagul, waaye lépp ci kanam di ñëw. Kon commerçant yi ñi ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu le président Fallou Xuma, le coordinateur Pape Ndiaye ak Cheikh Bassirou Diakhaté ak ñi àndal liggéey bi. Noppaluwuñ aat ndikun guddi ak bëccëg, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Léegi léegi bi may ñëw, jot naa waa Jean Lefebvre, ñu ne ñu bu ci yàlla àndee, fii ak 3 wala 4 fan dinañ commencé liggéey bii président de la république wax ne dana ko defal sëñ Mountakha ci université bi, muy doon participation ci université bi. Parce que bi ñu nee dañuy commerçant yi ñoo defar tel amphithéâtre, Touba ca kanam defal nangam, Hizbut Tarqiyyah ne maay defar nangam, président daf ne ko bàyyee ma tali yi ak assainissement bi.
Lu mu sant ñu def ko. Moo ñu sant ñu teew fii tey ànd ak Cheikh Amadou Badawi ngir defal ko liggéey bi. Loolu moo tax ku ñuy fii séenaat du ñu fi séenu. Loolu mooy li ñu tax a jóg, te ci la ñuy yeme tamit nag. Na ñëpp bàyyi xel loolu. Ñuy nuyu Sidi Jam bu baax ak Modou Mbacke ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci marché bi, ñu àndoon ko di liggéey liggéey bu rafet. Di nuyu jigéen ñi, bàyyiwuma kenn. Bis bii nag bés la boo xam ne bisu sant yàlla la, ndax li tax mu nekk bisu sant yàlla mooy marché bii Serigne Fallou moo ko rëddoon, ñaan fi ba barke bii ñëw fi tey, ñu delluwaat tey di ko yeesal yeesal bu toll nii, jël Serigne Amadou Badawi di doomu Serigne Fallou, Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk Serigne Touba, jël ko yebal ko fi. Kon du hasard. Te loolu doy na yaakaar bu dolli.
Loolu dëgg la moom.
Cheikh Abdoulaye leen moom président recevoir na leen, déglu leen li ngeen santaane mu def ko. Ba tey jii ñu ñëw cekkaay bi nii. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, kenn bu amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ndax sëriñ bi nee na Touba gii la am, feneen fu mu doon ak Touba lay doon bu topp ci Touba gii. Waaye kat li ñu koy sàmmloo, mën nañ ni siège bi fii la, yoonu murid bi ñu koy sàmmloo, siège bi mooy Touba gii. Kon lu fi nit def ci Touba gii moom nga ko defal. Bi may jeexale nag mooy di sant suñu mbokki chinois yi bu baax, sant suñu mbokki chinois yi bu baax tam, parce que ñoom yàgg nañ fi, yàgg nañoo ak noonu, yàgg nañ fee liggéey itam. Waaye mboolem liggéey bu ñu leen mas a gis ñu jox leen ko itam, liggéey nañ ko, ndax noo ngi koy gis.
Soxna Mati mel na ni de nee na nangu leen ñaan amiin. Soxna Mati ñaan.
Monsieur le maire ngi noonu.
Soxna Maam Mati, ñun waa marché bi sant na la de. Ñun booba tey ñu soxla rek ngay door a ñëw.
Macha Allah.
Ak soxna Xadi Mbàkke mii, soxna Xadi mi nga xam ne bis bu set dañ koy wax, dafa ubbi këram yaatalal ñu ko lool ba mu yaatu.
Ñaan
Ñoo ngi sant Baye Dame Fall. Ñoo ngi sant Serigne Omar Gueye.
Serigne Ahmad noonu.
Jarbaatu Baye Massey Diouf, Serigne Omar Gueye. Commerçant bu mag.
Macha Allah.
Ñoo ngi koy sant.
Ndeysaan, Serigne Ahmad ngi noonu ñëw di nuyu si magam ju baax soxna Xadi Mbàkke moom Cheikh Modou Fadal, ginnaaw bi ñu tegee première pierre ba noppi. Ndeysaan, yaay sëñ maam Cheikh Sarr moom sëñ Mor Diarra Sarr ñoo ngi nii ci biir kër gi, day nuyoo ak soxna Xadijatu moom Serigne Fallou, Serigne Ahmadou Badiou moom soxna Dieng si la moom maam Bamba Faaxuja teejeg ba mi waajur xari daaru xari mbar xari daaru jur soxna may xari mbar jur seen samat libaat pat nduma jeng daaru nduma jeng cam ñol kumba daaru Serigne Ahmadou Badiou jur soxna may xari mbar jur seen samat libaat pat nduma jeng daaru nduma jeng cam ñol kumba daaru Serigne Ahmadou Badiou la maire de Touba. Sama waaj, première pierre dana bari de, yàlla na nga fekke lépp. Ay si si deg Sadio si yaa si si sama waa jaa ngi noonu.
Ku bëgg mu toog daal mooy wax boo bëggee mbañ du toog dina dem Touba léegi fàttewuma.
Mbàkke daal bég nañu lool. Sëriñ Ahma ñëw na ci ndigalu magam ju baax, yàlla na fi yàgg ci yor Sëriñ Muntaxa. Waaye li mu def lépp gën a wane ne yoonu kilifteef mooy tax nit jariñu ci. Loolu waral moo ak si fii ci sëñ Tuubaa amul góor amul jigéen. Sëñ Fallou sa waajur ku ne xam ne cër ba nga ci amoon. Ñoom ñi ñëpp di njaboot sëñ Fallou, ñu lay ñaanal nga yàgg fi. Di ñaan nag lii nga xam ne moom lañ fii indi tey di ndig bàjjen jo jeng silla moom maam Bamba faa xujja teejeg ba Bamba faa xujja moo jur xari daaru xari mbar maam xari daaru màgg baax jox xaadi mbaru jumaa moom soxna may borom laytu xari xari mbar màgg baax ñu jox ko Serigne Touba mu am seen bi samat. Waaye Fallou bu sa jeexlee bu ci am ñag soxna ma rem kutta borom marché Ocass gii nga ñëw tey Serigne Ahmadou Badiou ah Fatou ak soxna jeg fat si laa yor ci am ñel kumba daaru li baat paat nduma jeg sa mbaam bokk dem daaru nduma jeg ci am ñel kumba daaru ma paate ma ñaa arab sall Yaasin Njaay penn get ni man ma taal safar kamar ma ci taaw ñaar.